Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, comme d'habitude rek di leen jaajëfal ku si nekk si turam ak ci santam. Tey rek ñu ñëwaat, lépp lu xew rek Sénégal 7 dañuy wàcc ci tali bi, dékk suñu micro ñeen si askan bi. Tey nag ñu nar a waxtaanee ci loo xam ne nii mi projet de loi bi nga xam ne ni nii ñeel na wàllum criminaliser mbirum góor jigéen. Ba tax nag tey ñu nar a waxtaan ci loolu noonu. Père, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, maa leen di fay yéen ñi, yéen ñi nga àndal aussi, maa leen di fay yéen ñëpp.
Père, la mooy sa xalaat ci mbirum projet de loi bi ñee di criminaliser wàllum góor jigéen yi, ñu war ko voter ensemble mercredi bi?
Waaw, c'est que xam nga mbirum góor jigéen, ñun fii suñu Sénégal du diine l'islam, du diine chrétien yëpp bu ko accepté. Donc loolu man je ne pense pas que ni war na mën a jàll, parce que diine yi amul benn diine bu ko nangu fii ci Sénégal. Waaw, ñun nag du ñu toog tubaab yi ñëw fii di ñu imposer ay seen loi, parce que yooyu c'est des projets yoo xam ni tubaab yi seen bopp ñoo ko bëgg a daganal, te Sénégal du ñu daganal loolu moom. Je ne pense pas que ni dinañ ko nangoo voter.
Mais loo xalaat ci sortie bi Cheikh Yérim Seck def, di xamal ne carrément loolu noonu tey buñ ko validé, boobu loi buñ ko validé tey mën na impacter ci côté économie bi Sénégal, parce que réewum tubaab bi ñu bari dañuy banque seen loxo ci Sénégal.
Waaw, émission boobu effectivement man seetaan naa ko, bi Cheikh Yérim di wax ni projet boobu buñ ko voté wul, tubaab yi na banque seen loxo. Mais tubaab yi nañ banque seen loxo, tubaab yi nañu banque seen loxo. Loolu du tax ñu nit. Ce qui veut dire donc Cheikh Yérim dafa bëgg a wax dans ce cas là que ni tubaab yi ñoom ñoo ñu yor, ñoom ñoo ñuy dundal, te ñun tubaab yi yoruñu. Tubaab yi bu ñu génnoon seen loxo fii ci Sénégal, ñu xam ni Afrique, boo xamante sax Sénégal, mais Afrique ci boppam, bu ci tubaab yi génne woon seen loxo, ñu xam ni ñun mën nañ demal suñu bopp. Waaw, mais Cheikh Yérim kooku moom li mu wax moom affaire bu grave la. Du tubaab yi ñoom ñoo ñu war a mën a imposer, nañ dem ak seen xaalis kooku. Mais projet de loi góor jigéen moom fii au Sénégal, je ne pense pas que ni dana mën a jàll.
Mais yow père, jàpp nga ne député yi mercredi ñun li ñuy xaar si ñoom dinañ ko def?
Yaakaaruma dinañ ko def, yaakaaruma ni dinañ ko def, parce que si buñ ko defee nañu identifier ñi ko def, ñu xam cause bi tax ñoom ñu koy voté. Mais je ne pense pas que ni député yi dinañ ko nangu def, parce que député yi, quoi qu'on dise, soit bu dul chrétien di musulman, alors que un chrétien, un musulman, diineem dàq na lool. Mais affaire pro xaalis du tax ñu député di ko voté wala gouvernement tënk leen, imposer leen pour ñu voté ko. Kooku je ne pense pas que ni député yi sañ nañ ko def.
Man waaw, man daal pour ànd ak affaire góor jigéen ànduma si, ànduma si. Góor jigéen daal man xaw ma si lu dul lakk leen ñu dee rek. Man loolu laa si xam. Man daal kasara la ñu kasara matt la ñu. Góor jigéen daal moom daal baaxul, day yàq suñu réew, yàq suñu société, yàq suñuy doom. Ñooñu loolu kenn mënu see ànd. Man bokkuma si, ànduma si, vraiment ànduma si. Xaw ma lu mu doon. Man projet de loi boobu moom ñi koy voté ak ñooñu ñëpp ñoom def nañu leen neex, mais loolu moom waruñu ko sax taxawal.
Mercredi lañ ko war a voté, maanaam pour ñu criminaliser mbirum góor jigéen. Tey projet bi maanaam buñ ko validé tey, képp kuñ jàpp ngay si mbirum góor jigéen moom mun na la daan ba 5 ans de prison, waaw.
Xam nga loolu sax li nga wax sax dafa tuuti. Xam nga man bu ñu leen jàppee lu ma leen yéene, ñu yóbbu leen stade, taxawal leen foofu, tiré leen bal, ñu wadd ñoom ñëpp dee. Man loolu laa leen àtte. Góor jigéen ñi, góor jigéen ñi laa la wax, góor jigéen loolu laa leen wax. Loolu man daal ànduma si carrément. Xaw ma mercredi lañ koy taxawal, xaw ma, mais ñun ànduñu si.
Mais tamit ñu gis Cheikh Yérim Seck tamit mu def benn sorte boo xam ne di xamal ne carrément boobu projet tey Sénégal bu ko voté tey, maanaam réewum tubaab bi ñu bari dinañ banque seen loxo ci Sénégal, maanaam ndimbal yi amoon ak yenn investisseurs yu bari ñoom du ñëw.
Waaye gannaaw ndokk yàlla nañu walaakaana, yàlla nañu dee. Bu ñu dimbali, bu ñu dimbali, bu dee loola rek, bu dee loolu bu ñu dimbali, waaw. Waaw kañ bu ñu dimbali.
Dañuy Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi. Réew mi Sénégal gii, réewu Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cheikh Ahmadou Bamba, Maam Alaaji Malick, Limaamu Laay, ñëpp waaw, Maam Alaaji Ibrahima Niass. Fii lu bon du fi am, lu ñaaw du fi am dara. Nañu téye seen bopp. Yàlla moo ngi fi, moom la ñu yaakaar ak yonentam bu tedd bi. Xoolal tubaab yi ca xaj, duñu nitu dara. Nañ ñu bàyyi ñoom, dañu ñii suñu lu baax yëpp dañ koy yóbbu def ko, ñëwaat jaayal ñu ko plus fort. Ñun dañoo faale tubaab yi. Sëñ Tuubaa nee na bañ nasaraan rek doy na jaamu Yàlla. Barki Seexul Xadim, nañu téye seen lépp.
Kon mère, yow da nga ànd si à ce que projet boobu ñu voté ko?
Pour
Bépp góor jigéen bu ñu jàpp moom.
Bu tëj la. Man rey moom mbirum Yàlla suñu borom la, ndax mën nga yéene nit dee nga bokk ak moom bakkan, mais nañ leen tëj ba nga xam bu ñu génnee dootuñu nekk ci nit.
Ils sont nuisibles à la société, du ñu nitu dara. Da ngay xool góor ni mu neexee, nga war a am sa jabar, war a jiite juma, war a def lu nekk, ngay damm loxo di def nii ak nii ak nii.
C'est honte.
Ak lesbiennes yi.
Waaw, ñoom ñoo yem.
Ñoom ñëpp ñoom ñoo yem. Kuñ ci jàpp nañ la tëj de 10 à 15 ans. Waaw.
Ñoom tamit léegi danoo bari fi trop.
Waaw.
Moo tax nag nañ leen war a wàññi nag, nañ leen wàññi.
dañuy yàq.
Mais mère, yéen ñi tamit am seen doom yu jigéen tamit, est-ce que yéen nga bàyyi xel ci ñoom lii nii def?
Bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax.
Bu baax a baax.
Léegi nu mu mel.
Benn wallaay dafa yàqu.
Bu baax a baax, wóor na Yàlla, dëkk bi yàqu na, waaye ñoo ngi ci fa ndox doon taa ba léegi. Lépp base la. Am na yenn yoo xam ci biir kër la, génn ci mbedd mi doog a dem ci nii bi.
Mais léegi da ngay toog biir kër, mbedd bi fekk fa la, parce que ak téléphone yi, réseau yi.
Mais doom Déedéet, am na doom yoo xam ni Yàlla rek muy jubal.
li la influence day yomb.
Am na ñoo xam ne mbirum Yàlla suñu borom la, du ñu dugg ci lu bon, du ñu ñaaw. Mar naan du la tax a naan peut-être. Ñiy bon dëkkuñu fi, dañ fi ñëw yàq si. Te man bu ma sañoon, képp tailleur dañ lay génne ci àddina bi, jigéen ñi di ñaw. Du ma saaga de, ñoom rek ñoo fi indi homosexuel. Tailleur yi du ñu nitu dara, maa ko wax.
Déet waay mère, déet waay.
Genn wàllu tailleur yu mag ña.
Mais foo gis ñu baax, am na ñu bon.
Waaw, mais xale yi tailleur yi jógee, du ma lim de, ñëw fii, non, c'est pas la peine. Man li may gis, damay jaay marché, damay xëy suba, damay dem, mais c'est du jamais vu. Fi ma dëkk nii, fi ma dëkk si kaw terrasse ba cinquième, yéeg naa di weer fóot, fekk fa ñaari ñag di def nekk. Borom kër gi laa wàcc woo téléphone, sama doom bu góor moo yéeg dóor leen ñu wàcc, ñu woo borom kër gi. Léegi terrasse ba dafa am caabi, dañ koy tëj 10 heures lañ koy tijji, 7 heures ñu tëjaat ko.
Loolu baaxul si kër sax.
Baaxul wallaahi, ay ñax lañu ñaar ñaar, man maa leen gis may weer póot.
Projet de loi boobu, bu ñu ko voté rek, ñoom dugal nañ seen bopp déjà, ñoom seen bopp ñu ko voté. C'est criminalisé, suñu diine nangu ko. Un deuxièmement, waaye yow xam nañ polyandrie, ndax jigéen mën na am ñeenti jëkkër. Ñooñu la seen xeet la, ca lañ juddu. Waaye fii loolu mënu fi am, mënu fi am. Ala kulli xaal, xel mënu ko nangu. Góor jigéen, ay yow fankulo. Non, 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 ça ne passe pas, ça passera pas jusqu'à l'extinction du soleil. Dañuy wax ba géej gi feex. Hey, maa la ko hu non frege de ñeente, because we know what is happening. Try to know what I say. Ci xel mu sell lay wax ak yow. We believe in ourselves, we believe in God, in Muhammad and with our parents. Ci dina lañ jur, ci dina lañ sax. Lu ñu xamul xamuñu ko. Góor di waay yow ak grand, loolu xel sax mënu ko. Bu ma ko waxati ah.
Mais léegi père, léegi la nga gisee sortie Cheikh Yérim Seck di xamal ne carrément tey loolu buñ ko voté tey, maanaam ñi nekk bitim réew dañuy banque seen loxo ci Sénégal.
Ñu nekk bitim réew, bu ñu voté loolu, ñi bëgg nekk ci bitim réew.
Maanaam tubaab bi loxo, maanaam li ñu doon ndimbal ñu doon def fii Sénégal dañ koy téye.
Ba ci ñeneen ak ñeneen, ba ci y a des gens, je nomme personne du tout, namuma kenn, mais junj day doon borom xel, junj day doon borom xel. Kafuñu réewuma ci. We believe in ourselves, we don't care, we don't afraid for nothing because we know what's happening, the life is going on. Waaye yow, acca, let's go.
Waaw, ba tey rek ñu taxaw ak Azora mi nga xam ne activiste la, ñu xam ko ci Y'en a marre, ñu xam ko ci sàmm jikko yi. Azora, ziar naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, sama xarit, sama frère, yaa ngi ci jàmm.
Mais Azora, nan lan nga mën a wax ci projet de loi bi?
Waaw, ñun projet de loi bi moom, wax dëgg Yàlla, avant ñoom ñu koy ñu jóg sax di si wax sax, ñun wax nañ si ñun, ndax ñun dañoo nekk dëkk boo xam ne dëkku diine la. Déjà de un, boo xoolee population musulman bi mu ëpp maanaam bu chrétien wala bu animiste bi. Ñun duñu nangu ñun réewu Sénégal, ñun li fi maam yi bàyyi woon, maanaam li fi maam yi bàyyi woon, boo ko déggee, maanaam li fi Sëñ Tuubaa doon xeex, ah, Baay Ñas di ko xeex, Bou Kounta Ndiassane di ko xeex, ah, Sëriñ Fall di ko xeex, ah, ñun loolu ñu jël xeex ba yow teg ko fële pour lan? Intérêt maanaam tubaab? Ah déedéet. Ndax lan? Góor jigéen nekk Sénégal def lu ko neex, taxaw def lu la neex, déedéet. Ñun duñ nangu loolu. Ñun loolu dañ koy xeex. Ñun loolu moom yàgg nañ ko xeex, ndax ñun dem nañ xeex ko, jël drapeau góor jigéen taal ko. Kon fii ñun nangu loolu. Dinañ ko voté nag, duñ ko voté ba bés ba di ngeen ko voté. Yéen di ngeen voté que góor jigéen fii du fi amee doole, que góor jigéen fii du fi amee loo xam ne mooy baat. Fii benn benn kaddu moo fi nekk, muy kaddu l'islam. Bu l'islam waxee déet, déet la. Bu l'islam waxee waaw, waaw la. Point barre. Le reste nag ñun lijjantuñ ko quoi, voilà.
Mais yow Assane, jàpp nga ne xeex bi yéen mën ngeen si am ndam, combat bi?
Xeex bi du xeexu maanaam Assane, du xeexu Guy Marius Sagna, du xeexu Jean Paul wala Ousmane Sonko, déedéet. Lii xeexu Afrique bépp, bépp musulman. Tey jii nii xeex bi ñu la si woo, maanaam Ñun lu ñuy xeex du maanaam xeexu Assane, xeexu sénégalais la. Sénégalais ñoo war a génn massivement dem assemblée, ñu voté ko force. Lii maanaam day jàll, maanaam dañ koy voté ñoom. Député yi taxaw na duñ ko voté nangu. Après ñoom di leen identifier, parce que ñoom dañ leen fi teg pour ñun. Ñun ñoo leen fal, ñun député yi ñoo leen fal, ñoo leen di fay, ñoo leen jox suñu essence, ñoo dox oto yi ñuy yor, ñoo leen ko jox, kër yi ñu dëkk ñoo leen ko jox. Kon ñun bu ñu fontoo, ñun en commençant, ñun moom du ñu wax waxi waxi député woon, ñun Macky Sall la ñuy wax. Yow Macky Sall, le président sénégalais, yow la ñuy wax. Lii yaa ko fi tàmbali, te lii bés bu ñu ko voté wul fii nii, barki alxuraani karim, tu auras tout sauf la paix. Man maa la ko wax, du ay menacé, menacé wu ma la, mais jëlal Sénégal nga xoole ko comme sa bopp. Am loo xam ne boo ko bëgg ñu def ko say doom, def ko sa famille, bu ko def doomu jàmbur wala nga def askan wi. Ñu dañoo sonn,